Genn wàll gi laay dóor pour nekk en l'aise, billahi, pour mu nga xamante ni man bu combat daw jeexee damay ñëw dugg jàkkaarloo sama adversaire, ñu def li ñuy def mu jeex. Xam nga, mais tey li may contre tey mooy lan? Yaa ngi dégg, mbër yu ndaw yi seen combat yi jeex na, nga war a dugg si géew bi, ngay dem di taleen ba làmba dafa yàqu. Loolu moom wax dëgg Yàlla kenn d'accord ci. Donc nag Siteu, Papa Sow bi mu gaañoo ñu koy faj, Siteu mu ngi def animation am, ndax xam na ne instant bii nii du si côté am, ci côté Papa Sow la. Moom mooy animé di bëggal ay supporter am. Yaa ngi dégg, mais li muy animé di bëggal supporter am, kee mu ngi ci médecin yi, te moom yow mi nga encadré ak ñeneen ak ñeneen, xamoon ngeen ni làmba ji nii, lii ma gis ni ñuy bandage bopp muy wër, làmba gi du am. Daa am de risque yoo xam médecin duñ ko jël. Yaa ngi dégg, pour en cas ëllëg muy man ak di kay na kay na kay na ci bokkayam, waxuma ko pour sànni Papa Sow xeer, non non. Waxuma ci pour jox Siteu ay fleur, non non. Pour boo liggéey rek ñun bu ñuy bëreeti na ci biir géew bi ba combat yi ndaw yi, bu ñu maanaam bu ñu wóoree ne benn combat boo des ma bëre rek, na fekk nga pare yow bi yow soo bi mu newatu ci lenn. Booy saraxe sax joxel nit mu saraxe la, sarax sarax la rek la bu fi yow ba waat ay détails, yow ñëwal si géew bi def li nga war a def mu jeex tak quoi. Lamba ji moom loolu moo ko yàq koroog. Papa Sow moom moo waroo déplacé wu dem naan day saraxe ji ay dem di ba pare gars yi fatt fee fatt fii, kii ñi ànd ak moom féete fee, ñi ànd ak féete fii. Papa Sow bu génnee waa kër Siteu lay jàkkaarloo, Siteu bu génnee waa kër Papa Sow. Donc moo na nice, loolu dara, loolu yàgg na ci làmb sax.
Léegi
Moo na nice dama la wax, mais ni mu fa demee moom vraiment neexul kenn quoi, wax dëgg Yàlla ñu maytu loolu ba liggéey.
Léegi Léegi est-ce que jotul pour ñi wax mbër yu mag, yow ca nga bokk, ñu fexe seen làmb gën a neex, ndax amateurs yi ñi ngi commencé naan seeni journée jarul sax dem, xaalis ba bëri na mais duñ bëre. Ndax day bëri ay calcul, boo jàppantee ñaar yoon téye sa bopp doo bëre.
Boo xoolee tey
Combat yu ndaw yee neex, xoola démb Youssou Ndour ak Caatu Yoof.
Dëggal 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 dëgg la.
Xoola démb armée ak ambulance. Xoola lambe, xoola Laay Pythagore ak Tonnerre. Ñoom dañuy ñëw reyante.
Ndeysaan.
Waaw, mais mbër yu mag yi ñoo ëpp xaalis, mais li ci ëpp dañ ñëw téye seen bopp.
Mais yow man bi ma dëgg la, man gaw ma ay téye bopp wala ñu lay téye sa bopp, man gaw ma loolu. Ndax xam nga problème bi, yow sa morom góor nga, xaalis bi la fay yaa koy la wala yow mbër mi, mais du ma encaissé million jàmm ba pare arbitre ne fërëm may la waatoo jëm ginnaaw suba, du ma ko def. Wala arbitre ne fërëm man dafay te tappale dafay yow ñëwal, affaire de góor la, yaram benn la, foo doon métti sa borom góor ngay dajal, ñëwal yow li nga liggéey ay weer nga préparé wu, kii ay mbokkam préparé, mais ñëwal war li ngeen préparé wu. Mais man ba préparé sama combat ñëw nga ñëw ñu def fa may yow li waatoo jëm ginnaaw suba, loolu day soof sax, wallahi day soof. Loolu booy lekk xaalis du neex, xaalis balaa nga koy lekk mu neex, am na fëral nga dox sa kaw adversaire ngeen jàkkaarloo yéen ñaar, yaa ngi dégg, defante ko ba ko Yàlla may dem, ñu xam ne ki Yàlla may dem. Mais affaire yi dafa combat yi mag yi, wax dëgg Yàlla dëgg la, dafa bëri ay tappale, dafa bëri ay tappale. Te loolu mu nga wax ni lu wér la, man ci góom bi laay xool ci digg bi, li nga wax moom moo am. Maytu gi moo bëri ay calcul. Pourquoi luñ calculer fii lamba daan moo fi am daan wala match nul, mais amateur yi na ci kaw jënd seen billet yu cher, toog sañ sa ba rafet du xaar ay combat ngeen defa di liwaatoo di teggi saako ak avertir yi. Affaire bi day dem ba mu jógi, làmb dafa bëri ay noonu. Damay dégg si jour sa waxtaan nga expliqué ne làmb tey day am, bu jeexee nit dem croisement Pikine agressé fa nit, ñu génn ko làmb, nit dem ba jàmm gën agressé fa nit, wala nit dem ba Yoff agressé fa ñu ne waa làmb la. Tey lu mel noonu bu nu dalee ñun waa làmb tey, ñun bëri nga xam ñooy bëri, ñoo war a gën a defar làmb. Defar làmb gi mu ngi njëkk a fan ci biir géew bi, ñu la suñu moroom góor. Yaa ngi dégg, ñu fay wane fulla ak fayda di bëre ba ay bàyyi tricher bi amul jéggi saaku, wala ñu def benn action sax. Léegi ñaari mbëri bu ñu taxawee ñoom ñaar di bëre, yaa ngi dégg, ku anière rek maanaam ñu def ko ay lii, ñu def ko ñu def ko ay lii, maanaam ku anière, maanaam ñaari mbër bu ñuy bëre ci léegi bu ñu bëggee gaa yi arrêté anière, ndax gaa yi xaalis leen làmb ji, gaa yi xaalis leen bëgg mbër yi, souvent gaa yi mbër yi bëgg ñoo gën a bëgg xaalis ñëpp.
Henri, jege naa, jege naa.
Ñu def loo xamante ne tey jii dañ koy signé CNG, ñaari mbër bu ñuy bëri tey bu ma fayoon tey 15 millions, fay la 15 millions. Yaa ngi dégg, tey baa ma gën heure bi sifflé na, su anière rek benn pas ba benn anière ñu andiwaat ko, mu defaat ko deuxième, ñu gindi 5 millions fële, mu maanaam mu dese fa 10. Di sax ma expliqué boobu heure bi sifflé waatee ñu doxaat si kaw mu anièreaat, ñu ginnaaw benn 5 millions.
Waaw.
Bu ko defee gars yi kenn dootu anière te combat yi day àgg, day neex, ndax gars yi xaalis leen gëm, ñu ñëpp ci bokkayam xaalis leen gëm war ko Rasulullaay, loolu mooy faj affaire bi.
Waaw, loolu nit mën naa arrière sax ta mu neex, mais mu defa jeexee.
Ah, loolu moom dafa yomb na de, yomb na trop.
Loolu la nit ñi daal moo tax daal amateur daal pour l'instant ne nañ combat yu ndaw yi moo gën a neex, ci la ñuy gën a gis xeex, ci lañ gis bëre, ndax ñoom duñ calculer, day ñëw reyante xeex bëre.
Waaye moo dàq foofu, moo dàq foofu, wallaay dëgg la, wallaay dëgg la.
Beneen bi may wax mooy gis nañ yenn sponsor yaa ngi daw. Face à face day bokk ci contrat bi nga signé, ndax da ngay sol blouson sponsor. Mi ñu gis ay face à face yoo xam ne day avorté. Ngay def face à face mel ni ku ne ci làmb ànd ak say nit, xale yor ay ngànnaay ñuy xeex ba muy avorté.
Ndeysaan, xoolal xoolal loolu.
Lan ngay wax ñi koy def?
Non, loolu jekkul. Tey boo xoolee diggante Modou Lo Ama Baldé, mënuñoo fexe ba def signature contrat. Beneen mooy signature contrat mooy lan?
Xoola mi ngi nii day am violence, ay ñuy xeex muy toj, te loolu day yàq làmb, day yàq làmb.
Mais signature contrat mooy lan? Mais xam nga lan mooy problème bi tey, mas la mooy problème bi tey? Man da dañ maa oo pour signer contrat, ñëw mu pour bëre.
C'est un contrat la, mais nag ne Baye Mandione nan fa oo ak kenn nit kese, wala Baye Mandione ñaari nit. Ñaari nit di mooy lan? Mooy ki nga xamante ni mooy chauffeur bi daw oto bi, ak ki nga xamante ni yow yaay boo amee loo koy dénk moom moo koy dénk, boo amee loo la jox yow moom moo la koy jox. Mu jël tag ñoom ñaar si ñëw. Yaa ngi dégg, public bi bu ñu ñëwee ñoom nan nañ ñëw, maanaam na uf leen teg spécial foo xam ne bokku ñoom àndu ñoom mbër mi. Public Modou Lo ñoom nañ féete côté bee, public Ama Baldé nañ féete côté bee. Léegi man su ma ñëw change contrat, man maa ñëw ak kenn, Modou Lo ñëw ak kenn, ñu toog. Yaa ngi dégg, wax nañuy wax, bu ñu paree ku ne dem sa yoon. Mais imagine nag man ma war a signer contrat, man li ku jëm stade. Yaa ngi dégg, ñi may suti ay gàllaaj ci làmb ji ni bëgg nekk sama wet, ku ne yoro bitel encore, te man signer contrat laa jëm. Supporters yi war a yëg ci kaw tribune bi di ma supporter, ànd ak man ci maanaam ci moo xam seen télévision la, moo xam benn bërëb, benn salle bu ñu andi la pour ñu signer. Mbooloo mu bëri ànd ak man, mais tey loolu bu yàqoo, man damay xam ay samay responsabilité mu ngi ci biir yàqu gi.
Te ku ne nag da koy ji
Ndax man dan maa oo pour mu wax ak sama adversaire. Pour journaliste yi poser une question, ñu tontu, man ba dem buub ba dëkk bi indiwaale, bu yàqoo man mi maa ko yàq.
Léegi te ku ne koy jiiñ sa morom nag, loolu mooy erreur bi.
Waaw.
Ku ne koy jiiñ sa morom.
Ah, dana waar de.
Te mbër mi yow yaa moom succès bi, yaa moom xaalis bi, yaa moom tàccu yi.
Waaw. Billaahi. Waaw.
Comme ni nit xëyee di liggéey yow sa làmb noonu nga ko war a waajee.
Wallaahi.
Mais xam nga fullay tànn ñi ngay àndal la mbër yi defatul.
Dëgg la. Mu jot wallaahi.
Da ngay bàyyi sa bopp ak nit ñi ñuy def lu leen neex, te bu làmb ji tëjee yow yaa koy yëg.
Xool loolu. Non, loolu moom. Gis nga mbër moo gis sax muy génn fu mu jëm mbooloo darka, bu ñu xoolee ba ci biir amul fit, moo wax la ko tey. Wallaahi. Wala ñu ne ñëwal bërëb sàngam rek nga ne man bu diw ñëwul ak diw ak diw du ma dem, foo ko fekk amul fit. Nga barke Rasul la.
Nees de bëri naag Ama Baldé keroog mbooloo ma moom doo nga ànd.
Waaye mais yow man maa ngi Moussa Diouf, maa ngi Moussa Diouf laa la wax si yeneen benn fee benn lii Aziz Ndiaye moo ko toggoon mi fi signé.
Waaw, keroog signature ba ñi ngi xalaat est moom doo nga ànd. Waaw
Moussa Diouf bi mu ñëw mbooloo la àndal, waa Parcelles ñu bari, may ñëw ko man sama mag la àndal kese.
waaw
Bu ñëwee ba ci buntu bi sama mag ne ma waa waaye ku ngay signé gis nañ ñëw mbooloo mi àndal, ma ne ko waaye lan moo affaire mbooloo? Mu ne ko bàyyi, ma ne ko Assane ndaka mu ma ne ko baal yooyu bi ma genre wax yooyu lan mooy affaire mbooloo? Kii mbooloo mi lu bari bari maa ngi moom ñooy toog ci signature bi ñooy waxante.
waaw
Mbooloo mi yëpp fee la ñuy toog dañuy yuuxu tàcc Moussa Dioum wala ñu yëpp bàyyi ma jun, loolu moo fi am xam nga. Mais xoolal ko rek si ñeneen ba génn mandat soo mag kese ñu ñibbi, problème amul, dara amul. Mais imagine su ma defoon ni moom day dem bugg waa Thiaroye gépp ënni ci loo xam ne yow jokkalante kàddu si ko dóorante woo defoo fa dara, pourquoi? Mais xoolal maa xoyantaan, man damaa dawal compréhension bi ni di def suñu dernier face à face maak moom bii ba, mais xoolal xoyantaan lu mat huit personnes la ni man may ñëw.
waaw, bu mujj bi gis naa nga mer mais dal nga.
Yaa ngi dégg, huit personnes la ni moom, man quatre personnes laa àndal. Te quatre personnes yooyu noonu dama programme boobu bu ñëwee ba ci bunt bi ma ànd ak kenn sama mag wala ñaar dugg ci biir. Mais dama xam ne kii gan la, ma ne gars yi kii ñi mu àndal ñëpp ba gaa bi lañ jógee dafa sori, bàyyi leen ñu dugg ñoom ñëpp, man ma wàññi ma àndal, man ma dem dugg. Te pourtant bi ñu toogee nii mbooloom bari la teg nee man ma toog, teewul dafa nice xam nga ñu signé mu nice, après ñu ku ne dem ñibbi coo amul. Ba muy génn police ñu mu téye na ma non il faut que njëkk génn, maa leen man amu fi, maa ngi moom ñu àndandoo génn te coow du fi am.
Waaw,
Maa ñëw ba ci xoyantaan ñu àndandoo génn, policiers yi baara ma baara ma man maa pousse policier ne bàyyi leen ñu ñoo ànd ba génn ci biti, mu yëg otoom dem, ma yëg sama oto dem, jàmm na ñooy. Mais tey jii muy Modou Lo di Ama Baldé ñoo war a toog wax seen supporter, man sama bis kenn du ma ko yàqal, dama na signé sama nawle gor mi promoteur bi. Lamb balaa ñëw dafa am ay signature contrat, dafa ne ci contrat yi da ngeen may ma jàkkaarloo sama moromu mbër. Mais tey Ama Baldé buy dem buub waa Pikine yóbbaale, Modou Lo bi dem buub waa Parcelles, chaque jour bu demee balaa ñoo ñaari mbër nuñ coo sax, mais ñu ànd ñooy coo seen biir ba affaire bi mu gën a am.
parce que Boy Niang Tapha Tine def nañ ñeenti face to face benn yeggu ci, te ba arbitre sifflé bëreewuñ noonu.
Waaw, xoolal loolu, xoolal loolu. Waaw, xoolal loolu.
Kon moo lay wan ne nañ xam ne ñoom ñaar mbër mu ne sa morom mooy sa trésor, ndax bu sa adversaire amee blessure doo bëree.
Wallaay dëgg la. Waaye wér nga wax.
Beneen bi may wax mooy li nga doon wax léegi, bugguma frustré mbër ndax man ba yëpp sama njaboot lañu.
Waaw.
Mais keroog may dem arène nationale gis naa ay mbër ci kër yi sës ci arène bi, ñu dugg fa benn bitik jënd fa seeni bière naan ba pare ànd ak bugguma turu mbër man àndal.
Oh, ay mbër.
Maa ngi gis waa koñ ba naan waa lii lu ci làmb def.
Non. Ay waa ji.
Xam nga ñun ci kër yi lañ ko tàmmee.
Dëgg la, waaw.
Léegi nag bu violence amee ñu naan làmb ji làmb ji. Ma ne nag dëkk bi moo am violence.
Ndeysaan, ndeysaan, ndeysaan.
Xoola politique bi ni mel, xoola violence yi waxoon naa ko, mais buñ ko jël di ko jiiñ làmb, ñiy gàmmoog ñiy raas dem bokkuñu.
Lu wér nga wax de. Bu méttee fi am. Dëgg la. Bokk na, walaay dëgg la.
Daa am ñoo xam ne dañuy profité ci événement yi. Kon këri diina yi buñ xewlee doo fa gis ñuy tafu.
Action yi, waaw. Dëgg la. Lu wér nga wax de. Non, non, am na fa de.
Màggal bu amee wala appel am, wala appel am ñaata la ñuy jàpp ci ñuy tafu.
Ah ba gars yi man waaw, appel bi mujjee am, appel bi mujjee am, man mu waxee nii.
Waaw.
Boobu ñuy génn, mais ci biir mbooloo mi nii man maa jékki-jékki xool benn waay ma soupçon quoi. Ma gis waa ji naan ne ci biir njaxate moom waa ji mu ngi jeexal portable yi gars yi. Maa jékki-jékki ma ne man Dama siwu kii ma ko fi téye rek coow mën na fee bari. Mais benn gars laa def si ne ko wow, ma ne kee mu ngi jël portable gars yi rek. Mu ne ma ah gars yi blouson la soloon quoi. Ma xam ne kii ci waa groupe ba la. Waa ji moo dem ndànk, xam nga, yor ko téye ko, policier ñëw ji téye waa ji. Mais da doon portable ñëpp la doon jeexal, te bu ngi sol yëre yu weex sànce bay bañ waa ji ab sàcc la. Yaa ngi dégg?
Am na ci
Te pourtant kooku appelé ñu ko fa, mais ku fa appelé ñi day ñëw def ay ñaanam dem ñibbi.
Am na ci jullee néeg boo xam ne imam bi dafa nañ jël matukaay parce que xam ne dañu profité ci yooyu di tafu. Mais imam bi bi mu wuyee ba pare dafa roofaat poosam fam ko roof ñu jël ko.
Loolu nee na
Te moom mi ngi koy bàyyiloo xel ñi mi jiite.
dëgg bi ay waa ji wallaay dëgg la.
Waaw, mais dañ ko jël.
Xoolal xoolal loolu rek.
Am na ci suñu benn booy Jóob, xam nga sëñ Babacar lay siyaar, ñu jël ko presque ay 1,5 million.
Ndeysaan ndeysaan. La ilaha illallah.
Te 3 millions la woon, mu def fii 1,5 million, def fii 1,5 million. Mais nee na foofu ci buuxante bi maa ngi gis mu koy laal, mais mënuma ci dara ndax moom ñu ngi ko naj.
Ci biir xabru bi. Oh.
Kon lamb ji du mat a wax. Ginnaaw ba cérémonie religieuse yi la ñuy def yooyu.
Yow man xuma suma gannaaw bi génnee àdduna ñoo fa nekk noonu maa yow. Ma téye si jaag muy dugg ci almeeri nii. Gis nga moment bi ñuy jéggi noonu, man am na lu ma sentir ku boo dugal loxoom sama poos.
Waaw, non, dañuy tafu.
Yaa ngi dégg? Mais ci biir action man téye naa jaag, mais dama kaa xool nii wan kan ni man sentir naa la waaj offensé wu.
Ah waaw, mu bàyyi. Maa ngi lay bàyyi xel. Dégg nga.
Imagine loolu. Te kooku mu ngoon ci biir mbooloo mi di sikar comme man.
Kon moo lay wan ne jig
Ndax moment boobu dinaan instant bi kii xelam newatul ci poosam, newatul ci dara moom.
ci ki dem rek. Waaw.
Waaw kay nag. Fekk tey nit ku loo mën a concentré fenn, il faut nga dese tuuti xel moo xam pour sa jëmm ji la.
Day ne ci yow.
Aha.
Waaw, li may waxaat rek mooy c'est juste ñu xam ne loolu ci kër yi la. Mais li may jeexale rek mooy MMA.
Dana waar de.
Yow sax déggu naa nga ne bëgg nga cee dugg.
Dëgg la.
Gis nañ si te bërki démb def na MMA, ñu gañe ko. Man donte ci wàllu làmb bëri na lu ma yor ci moom, mais combat bi maa ngi ñëpp a ci yem.
Dëgg la. Ndeysaan.
Xëy naa rek yëg ne dellu na États-Unis,
Oh.
Ma xool ci YouTube bi gis fi ñu ko gañee. Te man loolu dama ko contre. Li ma contre mooy Bombardier dafa ne ci fin de carrière.
Ndeysaan.
Bu dul woon li ñu yokk combat bi pas sax du ko bëre ndax day am 45 ans.
Waaw, day
Kon moom am na droit defi beneen discipline. Mais fii booy gagné sa vie normale, maanaam ay teraanga ci làmb, witi woo dara ci MMA.
Dëgg la, waaw, dëgg la.
Ndax nam daanee waa ji bu doon làmb jeex na, mais nga continue ñu walbati la di la dóor ba mën naa yàq sax sa sport fii.
Walaay jeex na. Dëgg la, walaay dëgg la.
Man su ma sañoon yëguma ko nag bi muy dem, donte bëriwul lu muy def te du ma ko yëg.
Dëgg la, dëgg la, dëgg la.
Te bi làmb ji jàllee contre Papa Sow, préparation bi dafa métti, dafa tooy.
Oh.
Préparé, mais xam naa boobu dafa signé contrat bi avant, daf ma ko nëbb bi may dellu.
Ndeysaan.
Mu dem ñu gañe ko. Mais bu ma sañoon
Dëgg la, dëgg la.
même bu bàyyiwul MMA, muy préparer préparation bu doy.
Bo bu diire, waaw.
Te la ma gënaloon sax nag, ginnaaw ba fii mi ngi fiy gañe fii am normal, su ma sañoon day bàyyi MMA suivre lii, ndax teraanga lay witti tamit ngi koy am ci làmb ji.
Aha aha. Dëgg la, dëgg dëgg. Walaay dëgg, lu wér nga wax, lu wér nga wax.
Waaw, boo amee kàddu yoo ci sànni, ndax gis nañ ne bi ñuy doog a dem ñi nga am ay ndam, Bombardier ko fi njëkk a dugal, Siteu fekk si ko, Reug Reug fekk si ko.
Ndeysaan. Dëgg la.
Mais gis nañ ne bi mu jàllee ku ci ne am ngay ñaari ndam ba ñett, mais dañu dellu seen combat yi cëpp dañ koy ñàkk.
Dëgg la.
Waaw.
Xam nga tey MMA bi tey, li ma wax ni tey donc yëfi góor la, sport la. Mais tey ku ne ak sa sport. Tey Sénégal ñun tey waaye MMA bu ñëwoon fii di bëri si duñ fa am benn victoire, duñ daan kenn. Donc nag gars yi nañ jógee fii, seen premier combat yi dañ koy gagné, deuxième combat yi dañ koy gagné, ba troisième mën nañ ko gagné. Mais MMA dégg naa tey booy commencé da lay jox koo xamante ni qualifié gul comme yow. Nga reyante, Yàlla may la fa ndam foofu, nga ñëwaat ma nga fa amaan ndam, mais looy gën a def affaire day gën a yokk. Mais tey yow yaa ngi am ay ndam, am da ngay ànd ak confiance boo xam ne da ngay dem mujj da naa waaye mais kon lii ni ko nit ñi doon waxee garaawul noonu.
Dañ naan dafa yomb, dañ defe ne dafa yomb te yombeewul noonu.
Comme ah nag xam nga tey ñu def MMA, tey ma ñëw taxaw arbitre sifflé rek, ma ñëw dox sama kat adversaire, dóor ko gauche droite, jàpp na ci suuf te dóor benn coup ñaar, arbitre fëgg mu jeex. Léegi su ma ñibbee dama naa waaw mais li may MMA waaye li day dara. Da day boo defee man benn combat bu ñëwee cër bi ma ko war a jox ak fonk bi du ma ko fonk. C'est su ma rakk la. Yaa ngi dégg? Su ma soyoon tey mu nekk roi des arènes, ma soyoon tey mu nekk sax roi ci MMA bi moo Reug Reug ba ci B52 Bombardier, ndax ñoo ñëpp drapeau Sénégal. Siteu bu jógee fii du Siteu bu Lamsar moo dem, Siteu bu Sénégal moom mooy dem. Siteu bu amee ndam, ndam mu Sénégal dem na fa, Yàlla may ko fa ay ndami ndami ndam. Ko yaa ngi dégg? Kon tey bu jëlee defee tamit, yaa ngi dégg, ñun daal liñ ciy wax, man li la dal moo ma dal, wax dëgg Yàlla du ma fen na ku dee sa bàmmeel. Man dama dugg YouTube rek gis ñu bind Siteu affaire yooyu quoi, ma dugg mi moom ma ne wa fekk maa ngi toog sama doom Mohamed, ma ne ko waa mais Siteu dafa am combat, mu ne ma Siteu man non non Siteu non non, ma xool gis combat bi noonu laa ci man tamit affaire yooyu quoi. Man tamit léegi li ma xalaat mooy, yaa ngi dégg, diggante bi mu jëlee Papa Sow, donc combat bi amul, doona ba ci làmb ji yàqu na, mais diggante boobu préparation bu doy waar ba ñu futtee koy sat ku waxal Yàlla soxoroo xam ni Siteu dafa liggéey. Wax dëgg Yàlla si combat Papa Sow mi simee koo taxaw moom ñëpp a xam ni Siteu dafa liggéey. Yàlla moo dogal nag combat ba amul ñoom ñaar, yaa ngi dégg. Mais diggante bu gàtta boobu noonu Pape Ndoye am na fi combat ak Taxe, Siteu dem stade Man loolu tax man ma yaakaar na combat bi, ma yaakaar na maanaam affaire Siteu bi, ma wax ma duggee du ma ne wàlle lu ma nekk ne Siteu semaine passée moom mu ngi woon stade.
Ma nga fa.
Diggante ak diggante bi Papa Sow, diggante bu gàtt bi nan la fa mën a préparé wu boo doon dem MMA. Mais xëy na nag Yàlla su borom moo ko tudde woon ni te lii encore leçon la, daf koy jàngal lu bëree bëri.
Et puis même sax.
Leçon la quoi.
Xam nga Même boo waxtaanee ak say dirigeant, waxtaan ak say kilifa.
boo liggéey daf koy jàngal. Waaw.
Yow da nga feebar. Bi combat bi jàllee dafa tooy.
Xool loolu.
Bi ñuy waxtaan Pape Abdou Fall pour affaire reliquat CNG bi ñu fay ko mook Papa Sow. Dañ ko fekk boobu dafa feebar, dafa tooy. Même boo signé contrat nga waxtaan ni am na am nooy présenté médical, ñu reporté ko nga préparé waat.
Ah oui. Ah oui, waaw, Préparé en temps.
Mais ñu yuuxu la ne la ñëwal nga yoxo su dem. Ak ni mu ñàkkee mën na yàq sax sa avenir.
Mais li nga wax tamit am na solo quoi, vraiment moom xale bu ndaw la, xam nga. Donc sport MMA, gars yi ñu ngi koy commencé bëgg, muy man ak Massamba ak ba dem ñëpp ci bokkeem, kenn ku ne ba sonte da nga dem def MMA bi boole ko ak làmb ji. Mais tey bu fekkee làmb ji am nga fi position bu baax boo xamante ni Yàlla mu la ciy xéewale, nga ci am ay cachet yu mag, yow solaatoo MMA nañu waxante dëgg.
Waaw.
Waaw, man loolu laa gëm.
Sa vie moo la tax a jóg.
Ah, ndax Siteu li mën a am ci làmb ji instant bi, cachet yi muy am instant bi ba moon combat ak par rapport MMA bokkul. Yàlla dogal na instant bi am na plus, am na mbooloo, champion def na fi épreuve am ba àdduna bi xam kan mooy Siteu. Damay déglu benn waay, am na benn waay ci Fadam 2, mooy borom sikkim bi nii. Mu ne instant bi Siteu làmb moo yore Siteu, mais Siteu yorul làmb, ndax tey mbëri nii fay ay 100 millions, 200 millions, Siteu mu ngeen di public boo xamante ni ñoom andiwuñu ko.
Fadam 2,
Te loolu dëgg la, ko waxal Yàlla te xam ne dëgg la.
Dëgg la.
Mais tey man du ma nekk Sénégal, ma nekk mbër am lu mel noonu, te am na mbër yoo xam ne Siteu man maa ko jiitu ci làmb foofu.
Waaw.
Maa ko te tey li mu am ci làmb man amuma ko.
ñoom yéen lañu
Damay nangu dogal bi Yàlla suñu borom. Mais tey moom bu amee lu mel noonu tey dara du ma jaral nag ma fi bàyyi suma carrière lu làmb, man dem fee naan damay dem MMA, te MMA mën nga fa def benn combat boo xam mën nga fa am blessure boo xam mën na yàq sa carrière.
Sa carrière.
Kon nag li nga xamante ne tey su ma ñëwee Sénégal, mbooloo mi topp sama ginnaaw, autorité yi di ma jàppale, Sénégal ñëpp am fu ma teg. Kon man du ma dem di yàq suma life ci ay MMA ci diggante ñaari combat, ñetti combat, tey ma am ci blessure boo xam man ma yàq suma carrière, du ma ko def. Donc nag ni ku ne ak bëgg-bëgg am, Siteu moom bëgg-bëgg am la, moom bëgg dafa bëgg a boole lamb bi ak MMA bi. Mais tey man su ma soyoon man tey man mu war a dem tey pour MMA ji comme sama genre gi, yaa ngi dégg, nekk nga ci làmb ji, ci wërsëg bi nga ci war a am dëgg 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 amoo ko, nga nangu dogalab Yàlla suñu borom. Tey mën ngaa dem tànta ji feneen boole ko ak làmb. Mais tey du ma ne ci làmb ji may fay ay 100 millions, 200 millions, ma fi bàyyi làmb dem di MMA, du ma ko def. Mais bu fekkee dama ne ci làmb gi nag, sama wërsëg dama fi noonu, am naa droit dem MMA ji. Mais Siteu nekk na ci làmb ji, maanaam amu fi jafe-jafe yu jar mu bàyyi fi làmb dem di def MMA. Loo xamante ni tey boo jëmee blessure mën na yàq sa carrière quoi. Su baraka la suba lépp nag. Ba pare encore boo liggéey bi jël combat MMA comme bëgg na nit tam lu bëgg. Xoolal, kenn mënu ki dara. Mu ngi mel tey sama doom bu jigéen tey, su ma ko doon may nit góor mu ne ma bëgguma, du ma ko may. Dama kaa xoolal koo bëgg, mais bu nee kii la bëgg, dama naan kii moo bëgg lii, dama koy may. Mais ginnaaw ba nag loolu moo ne ci xolam moom Siteu dafa bëgg MMA boole ko ak làmb, bu ëllëgee bu jël ci combat MMA na préparé préparation 3 mois wala 2 mois sax. Mais maximum, mais diggante bi préparation bi bëri ci MMA fii, préparation xaju fi, wax dëgg Yàlla, même bu toyuloon sax préparation xaju fii. Ndax gars yi bu la tëggalee combat MMA day bu la entraîneur yu la entraîné pour MMA, préparation MMA ak bu làmb bokkul. Champion la quoi, andi na Sénégal ay ndam ba tàyyi, ñu ngi lay félicité, suma rakk nga, suma lem nga, Yàlla na la Yàlla ar, Yàlla sàmm la. Mais lépp loo gis leçon lay doon, xëy na defetam bi leçon lay doon encore. Ba pare li naan làmb da ngay defet boo xam moo lay def mbër. Moom defetam bi nag moo koy def champion ci MMA bi quoi.
Waa jërëjëf, page la rek boo xamante ne nii booba léegi siit yi ñu ngi may laaj, bëgguma ci wax, ndax it nag bëgguma wax ci lu ma xamul. Mais pour dire vrai, maag ñëpp a ci yem. Te moom kilifaam laa. Bi muy dellu yëguma ko. Ci statut yi laa gis mu dugal ne day mi ngi waajal combat. Benn ko gañee it noonu laa ko gisee. Te loolu mën na ñàkk te la xam nga te moom bëriwul lu muy def.
Te loo wax.
Te duma ci jiital.
Dëgg la, waxtaan ak moom rek.
Waaw, xëy na bu ma woon ak ma yëg ne dafa feebar, xëy na mën naa xalaat ne dama koy wax. Wital médical ñu reporté ko ba nga tane. Parce que moo gën.
Mën naa ne,
moo gën. Li may wax rek, li ñu war a tàggoo ndax émission bi.
Dëgg la.
Li ci des bëreetul. Njoon foo jëm? Ndax gis naa sax nga ne doo tollatu fu may laaj, fu may laaj fan nga jëm, Njoon?
Waaw, boo leen fa ñëwee da nga dem soo xel ba bëree pare. War a ñibbi su daal see foo jëm, ma ne ko man kër ga laa jëm.
Waaw.
Sama xel lay na ci loolu quoi.
Waaw, dégg naa, waaw, dégg naa, seetaan naa loolu, xale esthétique, man sax esthétique naa ko ba nee sa copain woo ma. Ndax mais Njoon bi nit la, ma ne ko xam nga Njoon moom artiste la.
Mais pourtant rek loolu pourtant dëgg la man. Mais bëri naa pare, bu ma jëm dama ñibbi.
Non, foo jëm, foo jëm bi ne déggin lay laaj, maanaam boo paree kii koy laaj.
Doo dëgg la, mais instant boobu moment boobu maa ngi dox dem may laaj fa jëm, ma ne ko Waaw, mooy ko la may expliqué woon sànq rek.
nga ne ko damay ñibbi.
Xam nga tey làmb nekk na loo xamante ne instant bii nii, xam nga na meloon bu njëkk, wax dëgg Yàlla melatu ko. Na meloon 2010, 2012 ba 9 ba 7 8, Ba dëgg Yàlla melatu instant bii nii quoi. Tey bu njëkkoon tey da ngay gis tey nga bëgg combat dem stade jël ndënd samp, ñu ne diw samp na bëgg naa jiw ñu, mais léegi demeetul noonu. Mbër bu nekk da nga am say promoteur. Yaa ngi dégg? Tey boo amul ménagère bu baax pour nga am ay combat yu baax problème lay doon instant bii nii.
Du yomb, du yomb, c'est vrai, c'est vrai.
Xam nga ba pare boo amul mbooloo pour nga am ay combat yu mag yu lii problème lay doon encore. Ndax instant bi promoteur bi xoolatuñ ku champion beeg yaa daan diw ak daan diw, xoolatuñ yooyu. Ñoom kenn ñu indil mbooloo ñu gay seen xaalis la ñuy xool. Instant bi loolu moo am ci làmb ji. Xam nga mais man pour le moment nii maa ngi suma entraînement, toog jàpp suma ñaambur, képp ku ma làmb booleel pare naa pour bëre ak yow. Mais nag damay wax benn action, ñoom mbëri baale yi nii de Pikine, ay Pikine jàmm gën ginnaaw raay yooyu. Du ma taxaw ne jox leen ma benn mbër, du ma ci laaj kenn, mais booy bu ma ci laaj damay bëre ak yow nag na leer.
Waaw, non, booy da waruñu laa laaj sax.
Non, xam nga problème bi, non, dafa am lu tax ma wax loolu, dafa am lu tax ma wax loolu.
Ah ndax booy yu bëri ñoom sa idole la, sa idole la, waaw, yaay seen idole, waaw.
Dafa waa dëgg la, mais dafa am lu tax ma wax loolu. Yaa ngi dégg? Dafa am benn booy bu ma gis démb interview mu wax, mais ni mu waxee xam naa ne kii dafa bëgg a bëre ak man. Mais may ni xamal ni man du ma ci laajte ñoom de, mais ku ci taxaw bu bëre ak man taxaw naa bu bëre ak yow. Aha.
Ah waaw, loolu de jaadu na. Xam nga problème bi mooy, man li may wax rek mooy est-ce que yow xam nga ne waratoo baisser garde, da nga war di entraîner suba ak ngoon.
Waaw.
Parce que am na ci ñoo xamante ne nii buñ jiitalee defet ñu baleen, mais ñoom dañoo xam ne yow mbër nga, dalay neex rek nga dem tëdd dem entraîner wax maa ko man.
Sa dëgg la.
Mais bëriwul mbër yu arbitre sifflé sax nga sëkkatal leen ñu taxaw.
Dëgg la, dëgg la.
Loolu nag bu la dalee da ngay xam ne am nga cër ci làmb ji. Li ci des nag yaa koy mottali.
Amoo ko loolu de Yàlla moom même combat mbër yi nga xam ñoo ma daan sax nan xool samay combat ak ñoom, amul kenn koo xamante ni dox na sama kaw, amu ci.
Ah
Mbër yi nga xam ñoo ma daan laa la wax de. Amu ci benn mbër bu ñëw attaqué ba dox sama kaw daan ma, amul sama ci làmb ji amul. Man kay may ñëw, yaa ngi dégg, andi action yu bari rek. Yaa ngi dégg, demee tàng tàng rek ba ñàkk combat. Xam nga, mais pour le moment nii instant bi wax dëgg Yàlla moom moo li ma la waxoon sànq rek, tey dama am encadrement ñu ne sama ginnaaw, amuñu si baam ko dara loolu defal li nga def. Ñooñu instant bi lépp lu ma wax loolu laay def. Ba mu des bor bi sifle an yaral loolu moom kenn ma conseil àdduna man ma solo amul attaquant la. Xam nga may sant bu baax a baax suma papa, suma kilifa, suma lépp muy Tahirou Sarr, Yàlla na ko Yàlla aar, Yàlla sàmm ko.
Waaw, ñu ngi koy ziar ndax di ko kontaane ndax genn golo gudd na mais loo ci laal borom yëg ko.
Yaa ngi dégg? Walaay dëgg la.
Man du lu ma defal mais ku la defal man la defal.
Ndeysaan. Walaay dëgg la, walaay dëgg la.
Yow ku la defal man la defal.
Nit ku baax la.
Waaw, ku la defal rek man la defal.
Ku am yërmande, nit ku oyof, nit ku mën social.
Waaw, ndax man xam naa ni nga mel say waajur.
Wallaahi dëgg la.
Day métti sax nga dem jël avance ngir ñoom.
Waaw, dëgg la, walaay dëgg la.
Doo tala entraîner mais ordonnance du ma koyti fenn te man lañ am.
Dëgg la, dëgg la.
Ku loolu boo ko defee.
Ndeysaan dëgg la.